Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ñu fas yéene leen a dalalaat beneen kàngam di sëriñ, ñu koy tuddee Sëriñ Alioune Niass. Tey nag, comme ni mu koy defee saa su nekk, ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy taatal ngir ñu wasaare ko jaam Yàlla yi nga xam ne am nañ yëg-yëg ci site bi, ñu am luñ ci jëriñu. Sëriñ Alioune, dañuy bàyyi nga nuyoo ko mbokk askan bi.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaari azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ñu ngi lay nuyu di la fay ci sa nuyu bu baax a baax a baax. Alhamdulillah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Alioune Niass, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Am nañ kontaante ci sa nuyoo yu set yu sell yooyu. Jërëjëf. Acca, tey nag balaa maa tàmbali, dañ laa gëj a gis ci, mën naa ne, média yi. Foofu bëggoon nañoo xam lan moo war a raar bu yàgg bi, ndax danga koo daw wala daa amoon ci yoo xam ne yaa ngi ci woon di koy fàggu pour préparer dellusiwaat ci askan bi?
Waaw Serigne Cheikh, xam nga gis ci média, géej ma gis ci média bi lu yàgg, lu mat un an, lu dara lu mooy gën a liggéey ci suñu xam-xam, gën a gëstu, tukki ci réew yu baree bare ci li nga xam-xam bi nga xam ne Yàlla def na amut fii, ñu uti ko indi ko fii, génn it ci ay dëkk yu fasantikoo ci biir Sénégal. Bépp garab boo xam ne daan nañ ko gëstu lu mat ay weer wala kii duñ ko am, uti nañ ko indi ko pour dimbalante ci ak jaamu Yàlla yi. Loolu rek moo tax nga gëj ñoo gis ci internet bi ak télévision yi, wante du dara.
Tarkal.
Waaw, loolu rek la woon.
Jërëjëf. Aja, gëstu am na solo, génn it am loo xam ne di nga ci def recherche yoo xam ne sa xam-xam dina gën a màcc yokk, loolu lu am solo la. Aja, ba tax na foofu laay sukkandiku sax ma am question bu ma laaj balaa maa dugg ci sama biir question gën a xóot yaatal. Maanaam gëstu ji nga jaar nga ci réew yu bëri. Am na loo xam ne Yàlla may na la ko, am na loo indaale. Fa tax na nag ci biir réew mi, en tant que marabout, bëggoon naa la laaj maanaam lan nga gis ci suñu réew mi jamono ji ñu toll nii?
Waaw, réew mi de li ma ci gis mooy ndaw yi, ci ndaw yi laay wax nag jëm, nañ fas yéene laxasaayu liggéeyaat, liggéey bu baax a baax a baax, ndax caaxaan yi bari na nag, su duul noonu yi bari na, naxante bi bari na. Nañ takkaayu ñu liggéeyaat, ndax liggéey mooy doxal réew. Tey président mënul lu dul def lim war a def, wante mënta fekk ku nekk sa kër wala fi nga ne mu yëkkati benn som jox la pour nga koy dundee wala nga koy pasar pasare. Loolu mënta am. Li mën a am mooy gannaaw buñ ñu assurelee suñu kaaraange, li ñu war a def mooy nañ liggéey. Liggéey mooy doxal réew. Man loolu message boobu maa ngi koy jàllale pour di ko pour bépp ku képp kuy ndaw rek na jot ci loolu, dem liggéey. Te nañi moytu it comme mbas mi ne ci réew mi, nañi moytu di takk masque yi comme niñ ko diglee, di laal zel yi, di raxasu ak saabu, Te ñaan Yàlla, Yàlla mi ko fi indi mu jëlee ko fi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa ci kii.
Ni nga ko waxee, mënut kër gu ne mu dugg fa am loo xam ne dina ci jëflanteeg nit ñi. Waaye am na fu mu jógee ba fiñ ko fal ba mu wutewaat deuxième mandat ñu falaat ko. Moom li mu diggee woon ak ndaw ñi. Ndax it war naa toog ba nit ñi toll fu ne di xiiroo ko ŋaayoo ba ñenn ñaa ngi topp mbënn mi dem ak yooyu noonu. Li mu diggee woon ak ndaw ñi, ndax jëfe ko heure bi jotut mu xaar ba campagne jotaat mu commencé waat di campagne waat di waxaat?
Waaw, man nag li ma gis, duma politicien te mosuma politique. Waaye gis naa ne président mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu, macha Allah. Kana fas lum daw daw rek, Wolof Njaay mu ne dañ koy làbbale mu gën a daw. Ñu ngi koy ñaax mu jublu ndaw ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla it Yàlla xiiru ko ci ndaw ñi, mu dimbalanteeg ñoom, te lim dige woon ci réew mi it bum xaar ba campagne di ñëwaat muy def, na ko def léegi nit ñi gis. Incha Allah loolu moom ñu ngi koy digal président incha Allah.
Tarkal naam, soreetut, ñu ngi koy waxtaanee saa su nekk mu di 2024 bi nii nga xam ne fi mu ne kenn xamut fi mu ne nii kan lañ war a taaj. Li ci ëpp sax seen xel ci Sonko la nekk, ndax mën naa ne Idrissa Seck dëkk bi ba mu wujjee dellu fee nga xam ne bu guddoon faa dem nit ñi weddi nañ ko. Ñëpp nag fi mu ne nii dañoo bëgg a xam président 2024 kan lay doon.
Waaw, ñun suñu gis-gis président Macky Sall moom mooy gagné 2024 incha Allah.
Dégguma, waxaat ko mu leer.
Si suñu gis-gis, président Macky Sall mooy jël pouvoir bi 2024 incha Allah.
Sonko mi nit ñi di waxtaane gën koo jox bopp fi jamono ji léegi gën a doy la ci moom nag.
Ah, suñu gis-gis daal président Macky Sall incha allahu moo koy jël. Kum ko jox nag moo xam, bu toogee moo xam, wante incha allahu moo koy jël. Bu neexee Yàlla.
Idrissa Seck moom gisoo ko mu jël ko?
Déedéet, su ko joxee nag moo ko jox, wante ñun président lañ gis, moom moo toog, mooy toogaat ci bopp réew mi incha Allah.
Tarkalla acca, kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen ko, Serigne Aline Niass wax na leen ko, ñoo bokk déggandoo ko. Jërëjëf. Acca, dama naan coow nag njëkkanteeg waxtu yi dugg ci suñu biir question. Damay ñëw ci liñ naan kaaraange. Kaaraange nag ñu bëri maa ngi dégg ñu naan nit ku ne war na koy fàggandiku nga am ko, ndax jamono ji ni muy doxe moo tëradi. Ana Serigne Aline nan lay liggéey kaaraange ak ñi mu ci jëflanteel, ndax gis nañ seen bopp wala gisuñ seen bopp?
Waaw, kaaraange de defe naa ne duma toog benn fan te doomu aadama yi ñëwaluñ ma ci wala ñu oo ma téléphone waxe ma ci. Danay dem sax ba dama lay wax ne la sama message, sama téléphone sax daanaka message yi moo ci gën a bari ci wàllum kaaraange rek, parce que jamono bi dafa yàqu.
Ngir ñu ko bëgg di koy sàkku si.
Waaw, kaaraange nag dafa bari façon. Dafa am kaaraange boo xam ne doom aadama rek nga mën a të, wante mënoo të leneen. Am na beneen façon boo xam ne doom aadama ak lépp lu Yàlla bind danga ko të.
Loolu ci xeeti kaaraange yi la bokk.
Ci xeeti kaaraange yi la bokk. Man nag boobu dama koy liggéey, man dama koy liggéey, te képp ku ma ko liggéeyal, incha allahu taala, ba jox la la ma lay jox, def ci yow la may def ci yow, amul ku mën a yàq sa mbir wala ku la mën a yàqal, amut.
Fu la neex duggal, fu la neex jëmal.
Fu la neex duggal, fu la neex jëmal, bu ragal dara feek tooñoo.
Ndax ci waxtu yu néew nga koy liggéey wala day yàgg balaa nga cee pare, day jël temps?
Fu mu nekk nii liñ doon liggéey, liggéey nañ ko ba pare, ñëw rek incha allahu taala ñu wax li ñuy wax, man ak ki ma koy defal ba déggoo ci kàddu, ma defal la nga dem incha allah. Su fekkee ne kaaraange pour të nit ñi kese la. Su fekkee kaaraange la nag pour të nit ak jinneeg lépp lu Yàlla bind, kooku danañ koy liggéey 7 fan. Bis buñ ci paree, at yiñ lay garanti lañ lay wax, nga xam ne nii bu la neexee sax bul takk dara, bul jëfandikoo dara ci wàllu kaaraange. Kooku fu mu nekk nii foofu lañ toog ñun.
Tarkalla.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Alioune Niass, am na solo ci ponk boobu mu doon faram fàccee, mu bokk ci kaaraange. Mu mel ni nag kaaraange soo ko fàggoo ba pare, su la neexee mën ngaa wut lépp lu bokk ci yenn xeeti ñaan, lu ci mel ni ubbeeku ci wërsëg. Damaa bëgg ñu gën cee waxtaan, ñu yaatal, ndax ñu bëri fi mu ne nii bëgg nañu ubbeeku ba lu ñu dugg rek day yomb neex.
Waaw, loolu pour nga ubbeeku ci wàllu wërsëg, nañ delluwaat ci gannaaw tuuti ci kaaraange biñ doon wax. Nit heure boo ubbeekoo ci wërsëg te amoo kaaraange, xamal ne yàgg-yàgg dellu ginnaaw rek.
Ci Yàlla musal.
Kaaraange mooy jiitu ba pare nga doora ut nag lu ubbi sa wërsëg. Da ngay gis nit jugee fale rek ñëw ne wërsëg, bayre, xaalis, nangam nangam, dama bëgg ubbeeku ci wàllu alal. Ma ne la déet, utal kaaraange ba pare, ut ko ci sa jëmmu, ut ko ci lépp, doora ut wërsëg luy ubbi sa wërsëg. Wërsëg nag am nañ ci, liggéey nañ ci mbir yu yéeme yéeme yéeme, sëñ wi.
Nañ ci ñëw ci yooyu.
Liggéey nañ ci mbir yu yéeme yoo xam ne nii képp ku ñëw jëflanteeg ñun ci wàllu ubbeeku, mayatuñ la ay weer ak ñaari weer ak yooyu, déedéet.
Dañ koy liggéey rek bal ba tàkk.
Dañ koy liggéey rek bal bi tàkk. Loolu moom amul werante.
Tarkal la.
Waaw, loolu moo ñu taxoon a tëju ci loolu lañ nekkoon di ci liggéey.
Tarkal.
Am nañ ci ay buntu yu wóor a wóor a wóor yoo xam ne képp kuñ ko liggéeyal, incha allahu taala da nga gis sa bopp bu baax a baax ci liñ la liggéeyal.
Am na solo.
Incha allah.
Jërëjëf. Acca, dafa am benn feebar bu ñuy waxtaanee nag ci biir réew mi bu bokkut ak mën naa ne Covid 19 bi. Te li ci ëpp dégg naa ne ci ndaw ñi la dëkkee, mu di góor gu tële. Góor gu tële nan nga ciy jëflante gaa yi signalé, ndax sonal na gaa yi de.
Waaw, xam nga li may wax gars yi, tële dafa bëri façon. Waaye bi ci gën a ràññeeku boo ko waxee rek mooy tële ci ngóora.
Waaw.
Ngóora képp kum dal nga xam ne judduwaale woo ko, daf laa dab. Liggéeyatuma ko ci ay 10 fan ak 20 fan ak déedéet. Man dale bi ma lay jox li ci gën a sori mooy 3 fan.
3 fan.
3 fan ma dindi ko.
Loolu de bëriwut moom.
Bis buñ ci jëflante, bisu keroog nga yëg sa bopp. 3 fan mu jeex tàkk ci yow. Man dematuma ci ay comme lim yi ci gaay yi joxe yooyu, man passé naa foofu léegi ci ngóora.
Tarkal.
Waaw, passé naa foofu. Képp kum dal te judduwaale woo ko, soo ñëwee ñu dindi ko ci kàttanu Yàlla incha allahu, ci lu amul benn sikki saak incha allah.
Tarkal. Jërëjëf. Acca, tey nag damay ñëw ci jigéen ñi, du ma nee jigéen ñi, moo di jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo sëy, mais dafa mel ni dañoo am liñ naan far rab ba da leen di tere am lii di borom kër. Ñenn ñi sax ku ñëw ci ñoom pour mu dellusiwaat ci ñoom problème lay doon. Soo ñëwee moom soo xasee ñibbi doo mën a dellusiwaat ci ñoom, ndax dañoo amee faru rab wala lan moo nekk ci ñoom, lan moo làmboog ñoom?
Waaw, daf ci am ñoo xam ne faru rab mooy nekk ci ñoom, am ñoo xam ne beneen côté la, ñaari mbir la. Waan su fekkee faru rab la, incha allahu boo ñëwee bañ jëflanteeg yow lañuy jëflanteeg yow, wala nga ooñu téléphone foo man di nekk ci àdduna bi, incha allahu taala ñu jëflanteeg yow lañuy jëflanteeg yow. Bu soobee Yàlla danañ la jox loo xam ne nii boo ko jëfandikoo, incha allahu mag ñi ñi ngi ko daan ooye tilimut, benn téere la.
Tilimut la tudd.
Tilimut la tudd. Ñu jëflante yow la ñuy jëflante yow, jox la téere ba, incha allahu balaa téere bee tilim nga am jëkkër ji la gënal tànneef nag, jëkkëri tànneef ngay am bu neexee Yàlla.
Du fekkee ki du takk téere bi nag daa am neneen nu ngeen di jëflanteeg moom.
Bu fekkee ku dul takk téere bi la, ñu jëflante yow ci kurus incha allah wala ci beneen côté. Waaw.
Tarkala neewoo xawma mu bañ a kii de, mais ku ñëw dina dellusiwaat mbaa mu far takk.
Ku ñëw yow yaay tànn ki la doy, mais dañuy faru rab moom dootoo wax ay waxam incha allahu. Te it góor ñi danañ la jublu ba nga xam ne nii macha allah yow yaay xool ki nga bëgg ci ñoom, te seeni mbir méngoo, seeni mbir méngoo, loolu it am na ci solo.
Waaw. Tarkala.
Ndax sëy doo tëb rek dugg ci te xooloo wala kiwoo.
Balaa maa jàll, ndax dama dégg ñu ci waxtaane lu bari, faru rab moom am na faru rab.
Waaw, faru rab lu am la.
Am na.
Lu am la, loo xam ne nii dafay am ci jigéen. Góor it day am coro rab. Dafay am te daf lay yàqal lu bëree bëree bëri. Ci côté boobu lay waxe ak yow ne jigéen bu ko amee, 100 góor yu ko bëgg mën nañ ko seetsi, waaye kenn du ko ci takk. Te ñépp bu ñuy ñëw, maanaam farata moo leen taxoon a jóg. Mais dañuy dem ba ci biir, moom ci boppam moo leen di woon jikko boo xam ne gisuñ ko woon ci moom, ñu bàyyi. Loolu nag faru rab bi moo koy defloo. Wala mu dugal ca xoli góor ñi loo xam ne nii dana tax ñu découragé wu, ñu bàyyi. Loolu nag il faut mu dëñ, ndaw si door a am lam bëgg. Góor gi tamit la même chose, bu nekkee ci moom, il faut mu dëñ, mu door a am lam bëgg. Sinon du ko am. Day kii ba sonn rek, wante du am lim bëgg.
Jërëjëf. Aja, jërëjëf. Am na benn ponk boo xam ne dama ci ñëw ñu dugg ci, ndax lu bari damay dégg ñu ciy waxtaane, donte gëj nga ci média yi, waaye dégg naa ko ci koo xam ne Yàlla may na la ci lu taw féexe, mu di boole nit ak nit ñi nga xam ne dañuy féewaloo mbaa nit ak njabootam. Côté boobu.
Waaw, côté boobu alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon ci xéwal yim ñu xéwalee ci côté boobu. Képp koo xam ni danga am sa njaboot, dégg luñ la wala ñoom ci seen biir jubawuñ sax, nga bëgg ñu mel na la neex, boo ñu seet see wala nga oo ñu téléphone, incha allahu taala, ñu jëflanteeg yow ci côté boobu te du yàgg, incha allahu, ñoom ñëpp ñu juboo.
Tarkal.
Képp koo xam ne nii danga ilif ay nit ci société, bëgg ñëpp nekk benn, boo ñu seetsee ñu defal la loo xam ne ñëpp danañ nekk benn. Képp koo xam ne danga am sa jabar mënoo koo ilif, ak jigéen jum mën a doon, boo ñu seetsee ñu defal la loo xam ne nii incha allahu danga ko ilif.
Tarkal.
Képp koo xam ne nii dafa am jëkkër, muy jigéen ju am jëkkër, jëkkër ji di def nag su dul noonu, di dugg ci yum wartu dugg, bu ñu seetsee ñu defal ko loo xam ne dina ko déggal te dina ko jublu incha allahu.
Tarkal.
Dina ko déggal, dina ko jublu.
Am na solo.
Ci lu gaaw.
Jërëjëf Serigne Alioune Niass, kontaan nañ ci dalal biñ la dalal.
Incha allahu.
Kon xam naa dañuy bàyyi nga tàggatoo ba yeneen jëmmi jamono incha allah.
Incha allah, ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di nuyu mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu réew mi yépp, di nuyu suñ mbokk bitim réew yi ñu ne ci biti. Képp kuy jullit ñu ngi lay nuyu ak ku dul jullit yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Mbas mi ci réew mi yal na ko fi Yàlla jëlee, jëlee ko ci àdduna bi.
Amiin. Allahumma amiin, amiin.
Yal na Yàlla maye fatxu,
Amiin.
ubbi suñ buntu xewal ñun ñépp, dimbale ñu, wattuñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin. Amiin, amiin.
Lépp lu ñuy ragal ci réew mi yal nañu ko Yàlla dàqal.
Amiin.
Lépp lu ñuy xëcc pour mu ñëw ci réew mi yal nañu ko Yàlla indil te bum yàgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, amiin.
Ñu ngi nuyu nag képp ku ñuy seetaan ci site bi, di nuyu mbooleem ki nga xam ne nii rek kilifa la, ñaankati Yàlla, ñu ngi lay nuyu di santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.